Nga doon seen naa buuba sama beneen xarit Alain. Alain moom, avec lui damay def défi 10. Aminata, tu n'es pas là, mais gis nga ni suñu xarit yaa ngi fi. Défi 10 moom xam nañu ko, mooy sénégalais yi nga xamante ni ñu ngi àll wala ñu mësul dem àll, mais di relever ay défi. Te kii dafa relever défi. Photographe la woon, di daan ànd ak équipe nationale bu Sénégal, et quand je l'ai retrouvé ici mu ibbi restaurant am, dama fier ci moom. Alain, na nga def?
Maa ngi fi, Pape Cheikh.
Ça marche?
Waaw, ça va bien, merci.
Alors, ana appareil photo bi?
Mu ngi kër ga ma bàyyi.
Wala da nga ko teg?
Non, mënu ma ko teg ndax moom la ñëpp xamee. Donc de temps en temps bu amee événement yu mag dama koy génnee.
D'accord. Comment tu as fait ba atterrir fii France, ba ibbi fii sa resto, alors qu'au départ ñun Sénégal ci photographe lañ la xamee woon?
Waaw, xam nga, comme nu gars yi di wax rek tout le temps, mooy lu laay jëm di conseil tout le temps jeunes yu nekk Sénégal. Déjà da nga war a am déjà ce métier. Donc man daan naa yëngu tuuti ci restauration au niveau du Sénégal. Donc en même temps j'étais photographe professionnel. Donc boo ñëwee fii dafa am loo xam ne ni que dëkk bi dafa am lu mu laaj.
Ñàkk indaale bagage wóorul.
Ñàkk indaale bagage wóorul. Da nga yor sa bagage teg ko fee, door indi leneen leneen loo xam ne boo ci topp, loo si toppee am dara.
C'est-à-dire bu dee uude nga sax, góorgóorlu ci ba boo dee génn na nga maîtriser uude boobu nga doon, ba boo ñëwee France doon fi uude.
Doon fi uude, indaaleel benn bagage teg ko pare, door a lijjanti leneen nga xam ne ni, parce que il faut que boo ñëwee lu nga indaale da nga koy teg ne gànnaayoo ko. Jéem a xool lu dëkk bi laaj nga def ko. Donc man bu ma ñëwee dama ñëw gëm sama bopp. Te loolu laay wax képp kuy Sénégal bu ñëw fi, dama ñëw gëm sama bopp. Au début bu may commencé nit ñi dañ ma doon ree. Tey jii boo ñëwee taxaw nga gis affiche bi, restaurant Chez Alain, ñëpp dañu yéemu. Mais jël ay doom Sénégal di leen fay weer bu dee.
Mais am na lu ma jaaxal boobu, pourquoi yéen ñi ñëw à chaque fois da ngeen naan booy yi bu ñu ñëwati, mais bàyyi leen booy yi def comme yéen, ñëw mos xam li muy saf.
Mooy lu may wax rek, xam nga léegi sa immigration gën na métti, mais léegi tane na, parce que ci côté bépp tane na. Bu ma nee tane na mooy maanaam tey di nga gis TFM, di nga xam lu nekk Sénégal, connexion bi léegi macha Allah. Mais neex na, métti na. Métti bi mooy il faut nga muñ. Il faut être patient déjà, gëm liggéey. Maanaam loolu def Sénégal ñaar, boo ñëwee da nga fa nga def ko juróom. Tu vois, est-ce que donc loolu la.
On marche un peu comme yeewu leen, day balaat, day balaat tey, day doxantu.
Donc loolu laa wax, mooy toujours rek kuy ñëw, parce que immigration dafa métti. Tey jii man barki Demba Ndiaye rek am na sama benn jigéen boo xam ne gëj nañu déggante depuis 4 ans. Bu ma woo, bu ma ko jotee, mu ne ma sama papa gaañu na, sama yaay gaañu na, te fekk mu ngi moom mu ngi fii. Yaa ngi may dégg, ci ginnaawam la papam ak yaayam gaañu, mënul dem.
Amul kayit.
Amul kayit, mënul dem. Mun nga am kayit si droit moyen. Am na ñoo xam ne tey jii ñu ngi fi amuñu kayit, ñoo gën a tekki ñu am kayit ñi. Am na ñoo xam ne ni bëgg niñ ko wax sax, am na ñoo xam ne ni que ñu ngi fi ñàkk kayit moo leen tere dem dëkk ba, ñu ngi am seen teranga, ñu ngi am fii lépp. Donc immigration moo laloo noonu. Nee naa sama ñaari jigéen ñu ngi fi, kenn kaa ngi Portugal, kenn kaa ngi Belgique. Kenn ki fi yaayam ak papam ci même semaine la ñu gaañu. Donc heureusement moom am na kayit mu dem, mais kenn ki bu ma ko waxee barki dem sama yaram dafa daw tout parce que xam naa yaayam, xam naa papam. Donc mu war ko ni instant day wax ak man chaque 5 minutes muy jooy. Dama fi nekk di defal, di ko defal, di ko defal. Moo ne immigration dafa metti. Ku ne dafa neex moom day wax lu ko neex. Mooy man toujours booy ñëw, surtout ñii di ñëw, dañu am lu leen leer, bu ñu ñëwee am ku leen dalal, parce que fii luy problème bi mooy booy ñëwee na nga ku la wéer. Boo wéeru rek dem, mais bu amul ku la wéer dina métti trop. Waaw, dina métti trop, waaw.
Bon ben bonne chance, Alain.
Waaw, merci Pape Cheikh. Comme ni ma ko waxee rek, man comme rek man vraiment bëgg naa prochainement bu ngeen ñëwatee ngeen ñëw restaurant Chez Alain, ngeen xool nu mu fa tëddee. Ndax footballeur yëpp ku fi ñëw yaa ngi fay ñëw, ñëpp a ngi fay teew. Donc vraiment groupe Futurs Médias maa ngi leen di remercier, maa ngi leen di suivre. Yàlla xam ne su ma ubbee restaurant bi rek TFM lay njëkk a taal.
Yaa ngi ma koy expliquer démb.
Non, TFM lay njëkk a taal, yow leen lay njëkk a seetaan. Su ma rëccee sa internet laa koy seetaanee. Ndax émission boo xam ne ni que vraiment dama koy suivre. Même kii mu ngi léeg-léeg ma buuba, léeg-léeg ma suivre ko muy kii ay kii yu pertinent, tu vois, sur l'immigration di expliquer. Te man daf ma gën a yokk fit sa, parce que benn jour mu ngi wax ci affaire États-Unis, sama frère xoolu moon sama frère léegi lii pour nekk yàgg naa si dëkk fii. Mais loolu yëpp xam nga mu wax ni may dëggal loolu. Ndax vraiment du lu metti la, immigration dafa metti. Parce que nekk fi gisoo sa yaay, gisoo sa pap, instant yi ni pag yaa ngi ni romb. Sama pap xam nga kañ laa ko dégg? Le lendemain Pâques dama ko war rek mu ree. Mu ne ma xam naa taloo dara fu mu toll nii. Yaa est-ce que xaalis ma leen war a yónnee sa mënu ma aw ma jot sa pour yónnee. Nit dina la woo Sénégal dina la yónnee ma xaalis. Nga ne ok naa la ko yónnee, yaa ngi ci leneen, mu jàpp ne nii Dafa bañ wala léeg-léeg na nga liggéey bi da lay jàpp ba nga xam ne dootoo moom sa bopp. Même boo yore sa entreprise, dootoo moom sa bopp. Tu vois, est-ce que man, il m'arrive ma nekk restaurant pendant 3 jours, du ma génn buntu restaurant bi. Dama koy wax nit sa du ko gëm. Tu vois, est-ce que léeg-léeg da ngay liggéey, moo lay ça fait 3 jours yoo xam ne ni que nelaw ma, xool sa mbëti nu mel. Tu vois, est-ce que donc voilà, surtout.
Ku leen ñee daf leen xamul.
Voilà, yoo xamul quoi. Vraiment ñu yàlla na jàmm yàgg.
Amin, amin.
Waaw, nu ko sa waay di waxee rek, ñu ko Sénégal lan, Sénégal lan.
Ñoo far.
Sénégal ñoo far. Ok, donc merci, donc merci si invitation bi. Donc vraiment kontaan naa. Donc maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp. Ok.
Merci Alain, kontaan nañu. Bon, defe naa balaa du yeewu leen bi fi la ñuy jaaree jeexal ko nag.